Lu tax nga ni Reug Reug dafa dof?
Xam nga lu tax ma ne Reug Reug dafa dof? Doo fekk dof bu mel ni guy gi, ñëpp di ko teggi. Mbër booy bu ñu moo fi mën mu jël ci kàddu Seydina Mohamed, defal la bagage, freiné la. Looloo ma tax a jël combat bi. Ma wàcc Sénégal def 135 kilos bay jugo bay jub 140 kilos. Gars yi na ma dafa ëpp, di ko wàññi ba am 125. Kon bëgg naa combat bi.
Waaye Reug Reug nee na du may benn mag dara, ndax Reug Reug seetaan nga combat am ak Elton, Reug Reug seetaan nga combat am ak Gris 2. Bi mu ñëwee ci lutte avec frappe ba léegi amul kenn ku ko freiné. Lan moo tax nga jël Reug Reug?
Waaye yow, mag gi day magu dara. Mag gi mooy du magu dara, dañuy wax rek. Mag gi billaahi du magu dara. Mag gi du magu dara. Bu ñu demee ba ci kanam du magu dara. Bala ñu avancé nag, ki waral lii tey, li ma ko waxaat ci presse bi rek, muy suma gannaaw Lirou Diane. Defe naa ni ñun dinañ am benn spécial boo xam ni dinañ ko def terrain Amadou Bari, muy Lirou Diane. Ñëpp xam am lum représenté Guédiawaye. Yow mës ngaa gis Lirou di xuloo ci beneen dëkk lu dul Guédiawaye? Mës ngaa gis Lirou di jàppal tànk benn dëkk bu dul Guédiawaye? Amul. Kon defe naa ni ñun jot nañu delloo ko njukkal ñun mbëri. Suñ nee monument Guédiawaye te muy dëgg ci ñun, kon jot nañu delloo ko njukkal. Te man dinaa ci dox, dinaa ci wax, incha Allah.
Lan la? Xanaa da nga ñemewul Reug Reug? Dama ne la seetaan nga combat am ak Elton, seetaan nga ak combat am ak Gris 2, ba léegi répondre.
Xam nga làmb ju jot 3 ans, làmb joo xam 3 ans la, làmb joo xam ne bay ba la, bay ba la, làmb joo xam ne 3 ans la. Ñun ñëpp kenn ku ne di ratatat mel ni métti. Bu desee 4 jours daa jar a waxat lu ci des. J'ai présenté jëf rek moo ci des, incha Allah. Ok, waaw. Bu njëkkee woon ci man rek du continuer, du lim kii bi dafa njëkkee woon ci man nag. Waaye mbaal du ñëw géewaay, ci géej ga la jëm. Mbaal wut suul dara géejawaay. Kuy mbaal da ngay mbaal jën. Ñun du ñuy jën, ay doomu aadama lañ. Ba booba yàggatul, yéen ñëpp yéen a ngi yor seen bët di xëpp di xool.
Waaw, mais guy gi ki nga xamante ne mooy Reug Reug, dañ ko dekk micro, moom lu mu wax si wàllum xeex bi. Ñu ni ko yaa dàq xeex guy gi, mu ni waaw. Mu ni biir làmb ak biti làmb moo la dàq xeex. Looy tontu si loolu?
Bu doon dañoo jiitu ci mbedd, man ak moom, kebara nekk fa, dara nekk fa, nu ma neex laa koy def. Waaye nag léegi réseaux sociaux yi dañoo bari ba ku jug rek lu la neex wax. Waaye yàggatul, dimanche soreetul. Ñi ni woon ñëpp dañ may duma. Yaakaar naa ko de.
Mais dama dégg nga ni Léon 2012.
Waaw. Waaw.
Moom nga ni si combat bi, lu waral nga wax?
Bii moo raw. Ki may dajal nawloowu ma, respecté wu ma, tegul ne nit laa. Te bu xaman may kan, dina jël disposition bu yàgg. Bu xaman may kan, dina jël kiyam. Waaw. Ah, waaw. Loolu moom bataille sociologique, kenn ku ne da ciy wax, mais man yooyu dama ci toll. Xam naa sama bopp. Man su ma demoon ba mënuma affronter Reug Reug, yebu ma samay supporter, yebu ma koñ bii ma dëkk. Koñ bi ma dëkk, kuy noyee làmb fi nga bokk fii. Te bala nga ko xam, incha Allah dimanche nga ñëw. Boo ñëwee di nga gis lu yéeme, lu leer nag laa lay wax. Kon yebu ma leen bay ñëw di dem di leen nax naan leen lii ak lii. 3 ans laa def di jàng xeex. Lu ma am xeex moo ma ko gënal. Man dama mën a xeex, mais wane wu ma ko. Xam nga kañ lañ ko wane? Nee na mënu ma xeex na maam mu ñëw ci man. Su maamee ñëw ci man, ñu longu ko muñ bi. Fadel toog nañ di seetaan match Sénégal, man ak yow. Mu ni dafa am lu def ci loxo yi. Man ko yàlla na génn ci combat bi. Man li ma def sama loxo du ma ni na génn ci combat bi. Xam nga lu may ñaan? Mu déclenché sama xeex. Su ko defee ay mbokkam lëng ko ñu ñibbi. Waaw, man sama combat yi ma jox favori yëpp, yàlla na demee noonu. Waaye nag sunu papa Mbaye Gueye daa ko ba am solo ak Boy Bambara. Mu ni guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Papa Mbaye Gueye Yàlla na ko yóbbu àjjana. Mu ni guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Boy Bambara tamit, maag Mbaye Diouf ñuy bëre, mu ni màgg bëre laa ma bëre daan, mu ni guy gi bay ñëw bàyyi ko ci làmb, kenn mënu koo pronostiquer. Sama papa Mor Faram, damay entraîné ba pare, mu woo ma ñëw, mu ni man du ma la conseillé, nekkal ci état rek. Te kooku il est champion d'Afrique, champion du monde, champion de Guédiawaye. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax te dañ koy bëre waale. Ah, yow père, non, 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 c'est très bonne question. C'est très bonne question. Attends, attends, moi je réponds la parole. Très bonne question. Père Mbow, Père Mbow, posé nga lu am solo. Dama def keroog sorti jooy, sama xol moo tooy. Man kenn xool kenn ku xam ne doggale naa sax néew jooyu ma. Sama papa Mor Fara mii, man ak doomam ñoo ko sang, ma dugal ko ci bàmmeel, mu jël samay tànk rocc ko te jooyu ma. Te am na lu mu def ci man. Kon xamal bu ma jooyee keroog am na lu tax. Mais la ma jooy moom, Yàlla bu mu ko dal. Non, xaaral rek, Yàlla bu mu ko loolu. Sama gannaaw nee na ma liiru jaan mii bu ci waxaate du ma ci wax. Man damaa dégg ndigal, du ma ci wax. Mais dama ne li nga wax laa lay tontu.